La ilaha illallah. La ilaha illallah. Faarox nee na fa xaqaqa qalaha xiwal xaqu aqaha wala xaqa fi xaqin yeyqu qaaqi waqad
وقد فارق
Faarox nee na fa xaqa xaqala xiwal xaqu aqaha wala xaqa fi xaqin yeyqu qaaqi.
وقد فارق إلا الله وله ينال مقام
Baayu xalifa galan faqaqa xaqal xaqi wal xaqu xaqo wala xaqa fi xaqin yeyqu qaaqi cay rasulallahi. Faarox na faarox go faarox looy way mu ne Mustafa mooy saadiqul masduuqu laa hadda misluhu huwa alxaatimul muxtaaru min rusuli rabbi cay faarox huwa saafiul mabduu min bayni hisbi huwa saabiqul axyaari fi amri bi waqad faaraqa ruwaa. Faarox neen rasulallahi mooy kaamilul miftaalu min bayni rusli ak dégloo. Faarox ne na kaamilul miftaalu kookoy rasulallahi min bayni rusli huwa almumtirul anwaari min fayli sirri cay rasulallahi. Faarox nee na Mustafa mooy mawsilul ahkaami min fasli sharhihi min allahi si tawlil afishi li qalbi cay Faarox. Faarox nee na maajidul baani usul majaadatin min addiini wal islaami kon kay waa an li fadli cay Faarox waxat faaraxa
ينال
Faarox nee na mooy maajidul baani, mooy maajidul baani cay rasulallahi usul majaadatin min addiini wal islaami kon kay waa an li majli déggal Faaro. Nee na faadilul mifdaalu lam yaati misluhu wala misluhu yaqu waa an li fadli cay Faaro. Nee na rasulallahi mooy jaamiul maayi li kufrin wa sulmatin mubiidan li kufaarin bi billat li seetal ma si xalifa. Faarox nee na mooy jaamiul maayi li kufrin wa sulmatin mubiidan li kufaarin bi billat li kon gaañu waqad faara xarwa. Faarox mooy way rasulallahi bàyyi xalifa nga nagu wa kul wajudin li kay Faarox waxat kaana maxluuqan bu la neexin muwahhadin ca ko bu la neexee Faarox neen muwahhidin kon kay wakulun baraayaahu wakulun baraayaahu kon kay li Yaasin abdi habibun soppe baangoog najiyun deyaale baangoog wasafiyun ku sell kaangoog mukallamun kuy waxante kaangoog wa muslim ilal haqi ilal haqi ilal haqi ilal haqi min al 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 haqi bi Jibril usi kon kay waxat faara xarwa.
Ak dégloo. Faarox ne na fekke moon wayaas wa Rasulallahi xanaa gi Jibril ñu ngay deyaaleeg boromam subhaanahu wa taala. Moo tax Faarox nga naan ca Qur'an subhaana la si asra bi abdi laylan bi abdi cay Faarox bi abdi laylan mak yaa ngi dégg bi abdi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa ila al masjid al aqsa. Faarox ngo moo tax mu ne waxat faaraxa ruuxa ila llahi wahdahu fekkeewu moon wayaas wa ànd moon ca wayaas wa waaye nag xam naa la ca kaw Faarox wa Rasulallahi. Nee na Mamad Lamin Mamad Lamin Mamad Lamin suma danna ba mu yeggee suma danna déggal Faaro mu ne Faaro Rasulallahi ba mu àndeeg Jibril ba ne jàkk ci subhanahu wa taala mu ne suma danna suma danna fa dalla fa kaana xaaba xaw asiir mu nga naan Faaro xàgg na ci Rasulallahi moom Jibril ànd nañu. Faaro nga naan wa bashiran mbir ya sotti na wa nasiran li xalqihi siñu hante nañ aminan wa masuman li tafsili hukmi. Ñu ne ko Faarox lool ko ko jagoo mu ne Rasulallahi. Ñu ne ko Faarox dellu ca mu ne aminan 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 wa masuman li tafsili hukmi. Ñu ne ko Faarox mu ne xaaral ma julli ci Rasulallahi tan. Ñu ne ko far mu ne min ali asimin salaamun alal mahbubi min bayni xalqihi. Ñu ne ko Faaro foofu ngay yem mu ne déedéet déglul ma wax la saabat Rasulallahi waalin wa saabin gaynde yaa ngoog usuudin wa saadatin taarif yaa ngoog wataan bi shaanin ila yawmi wa'di waqad saara
إلهي
ila amadin kudoraatiya xayoomo yanawa. وداقني وهدني هدن تمالكو أهل المقامات يا خيوم يا ناوا. وانتقني وهدني هدى توارثو خير المقامات يا خيوم يا ناوا.